Waa kay, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa daara lislaam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen ñaanal jàmm ak salaam. Di jël nuyoo bi rek, siyaar bi, di ko teg ci loxob jëwriñ sëñ Moussa Ka, mu jàll ko ci mboolem daara ji rek. Di nuyu sëñ Xamsa mi koy jàppale ci liggéey bi ak mboolem ñi jàpp ci liggéey bi rek. Photo bii day photo bu xaw a yàggaal la, ndax yaakaar naa ne guerru 12 jours yi amoon ci diggante Iran ak Israël, def naa bi guerre bi jeex mën laa gis photo bi ñu génne ko. Bi ma koy séen sax dafa mel ni ci ab miir bu Tel Aviv, muy capital Israël, lañ wax ne fa lañ ko taf. Mu nekk mboolem njiiti réewi arab yi nekk ci biir, maanaam mboolem njiiti réewi arab yi ñu ngi ci biir photo bi. Boo xoolee dañ ci gis ñu teeti buuru Maroc, nga ko ci gis, moo nekk ci ndajoor bi rek, feeñut lool. Ci ndajoor, mi ngi ci ndajoor te feeñut lool. Danga fa gisit bo ki dëkk sul saltanatu Oman ko jiite, ki jiite Imaaraat danga ko ci gis, ak premier ministre bi Israël, ak président Amérique bi, ak prince héritier bu Arabie Saoudi, ak président bu Égypte, ak Mahmoud Abbas nga xam ne moo jiite Palestine ci Difal Garbiya wala bande Gaza, di pas bande Gaza mais beneen côté bi. Noonu la ñuy woowee West Bank lañ koy wooyee, Mahmoud Abbas rek, ak président libanais, ak ki jiite Syrie fi mu nekk nii, ak président bu Jordanie. Ñi lañ fi tudd, nga xam daanaka boo dee seetlu mbooleem réewu arab yi rek seeni njiit lañ dajale fii. Mbooleem réewu arab yi seeni njiit lañ dajale fii. Man ñi ma ci gisul mooy Algérie, daa ci gisul Algérie ak Tunisie ak Yaman. Algérie, Tunisie, Yaman laa ci gisut ak Libye. Réew yooyu gisuma leen ci. Dañuy wax nag ne ñi ñooy benn coalition Abraham lañ koy wooye, taxaaluf Abraham lañ leen di wooye. Lu tax photo bi am solo mooy dafa am Israël lu mu waxoon bu yàgg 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 te ñu bari daan ko weddi, waaye léegi tey jii ñoom Israël ñu confirmé nañ ko ci ay vidéo yoo xam ne seen njiit ñoo ko wax fi nekk nii. Mooy ne Israël mi ngi tàmbalee ca Furaat, ñu wax Nahrul Furaat, mooy dexu Furaat ba ci Irak. Wax nañ ne seen réew foofu la tàmbalee ba ci Niil. Niil moo nekk ci Égypte. Nga xam ne diggante ñaari dex yooyu lu fi nekk seen réew la. Loolu nag ku ci gëstu da nga xam ne ñoom ñi yàgg nañ cee dox bañ ko waxee ba léegi.
Waxuñ ko rek bàyyi ko mu nekk ay wax kese, mais mi ñi ngi ciy dox. Lii problème bi nag mooy loolu nan lay nekke, nan lay nekke, ndax population boo xamante ne bii boo dajalee ñi juif ñëpp ci àdduna bi matuñu 20 millions, nan la ñuy dëkk ci suuf su yaatu tol noonu, nuñ ciy dëkkee ak ña fa dëkk nu ñuy def ak ñoom? Loolu mooy question yi ñuy posé, ak fan lañu jaar ba dëkk fa. Loolu mooy question yi nga xamante ne bii moom la ñuy posé pour seen wax jooju nuñ koy firndeele. Lu ci mën a xew rek, ñoom man xam naa ne ñi ngi ci dox, te it man gis naa ay firnde yuy tekk ne ñi ngi ci dox. Accord de Abraham bii fi nekk, réew arab yu bari tàmbali nañ koo signé, ba sax tàmbali naa am jëmm. Te accord bi ñoom ñu ngi ko sukkandiku ci maam Ibrahima, Seydina Ibrahima, yonent bi Yàlla, yonent Yàlla Ibrahima. Ndax ñoom dañoo wax ne ñett diine yépp mooy seen maam, muy juif yi wala chrétien yi wala jullit ñi. Moo tax kon comme seen maam la, li leen di tàqale nañ ko bàyyi, te mooy seen diine yi yore dellu ci Ibrahim. Moo tax fi mu nekk ni ñoom wutal nañ ko ak aj. Yi may wax nag gëstu la laaj, gëstu. Wutal nañ ko aj, ay bërëb yu ñu war a siyaare. Waaw, moom daal daanaka diine ju bees lay nirool suy ñëw. Diine ju bees lay ñëw su ñëw. Def naa américains yi ñu ngi ciy def ay recherche yu bëree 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 bëri, di ci gëstu seen université yi, di ci xalaat. Ministre des affaires étrangères ba Amérique mi ngi ciy liggéey, am nañu ay département spécial yu ñu ko wutal, nga xam ne lu sérieux sérieux la. Man nag maa mos a am ab xalaat boo xam ne amoon naa ko, ne woon man lu ma gis arab yi di def, maanaam buur yi ak njiiti réew arab yi, li ma gis ñuy def, man mënumaa jàpp ne ñoom ay arab lañ. Mënumaa jàpp ne ñoom ay arab lañ. Li may jàpp rek ne mooy ay juif lañ. Maanaam buuri arab yi, li ma jàpp daal mooy ñoom ay juif lañ. Doon naa wër it ndax am na firnde yu tekk nañ ñoom ay juif lañ, ndax seen doxalin moom man li ma wane mooy juif lañ, parce que Palestine, palestiniens yi, bu leen juif yi di duma, bi fi Moubarak nekkee day tëj frontière bi, bi fi Hosni Moubarak nekkee day tëj frontière bi ne kenn du fi jaar. Israël dóor ba dóor ba doyal. Bi fi Moubarak jógee, Mohamed Morsi bi mu toogee, Israël song na Palestine yi, mais moom defut noonu, waaye dafa menacé Israël ne ko lii ngay def Palestine dakk. Loolu nag mësta am ci men benn président naar yi may dégg, mësta am ci benn bu ma xam man, xaw ma yu ma xamul de, mais président yi ma naar yi ma xam nii yëpp yëpp mësuma cee gis kenn ku jet ku nekk dend ak Israël muy duma Palestine yi, leen tooñ, leen dóor, mu ne ko na dakk. Moo tax ci saase nga gis ku mel ni Arab Saoudi ak Imarat ak Kuwait ñu def benn complot daane Mohamed Morsi.
Ñu fex ba fal Abdel Fattah Sisi. Abdel Fattah Sisi continue la Moubarak doon def. Nga xam ne wax nañ ne kii ñu fal tey muy ci Égypte, muy Abdel Fattah Sisi, man dégg naa ko ci moom ci boppam, moom laa wax de, moom ci boppam Abdel Fattah Sisi, mu wax ne tarabbaytu ana fi xaaratil yahud. Boo demee Égypte ci Caire, am na fu ñuy wax Xaan Xalili, dañoo xam ne foofu la xaaratul yahud nekk. Xaaratul yahud mooy quartier yahud yi. Man moom Abdel Fattah Sisi wax ne moom mu ngi yaroo ci quartier yahud yi la yaroo. Te gis naa ay égyptiens yi wax ne moom ab yahud la, Abdel Fattah Sisi. Beneen bi mooy saoudien yi, famille Saoud, famille Al Saoud, am nay gëstu yu wax ne ñoom ñi ngi bokk ci ay yahud. Seen maam mi ngi tudd Mordoxaay. Nga xam ne sax am na ci ay opposants saoudien yoo xamante ni bii bu ñu leen daan woo, dañ leen di wooye ay murxaaniyun. Am na su ko nekkoon Angleterre contre leen, waaye dañoo jékki ci kenn gisatu ko, waaye al murxaaniyun leen di wooye, maanaam ñi nga xam ne seen maam mooy murxaan. Am na benn inspecteur syrien boo xamante ne bii mi yaakaar naa mi ngi dund ba léegi, gis naa ko ci télé, mu wax ne moom nekkoon na inspecteur ci ministre éducation nationale bu Égypte, bu Arabie Saoudi. Nee na booba saoudien ñoom rusuñu woon a wax ne ñoom seen maam yahud la, dañ ko damoo ba àgg ci tur. Nee na loolu ñu ngi bindoon seen, boo xoolee seen arbre généalogique bu buur yi, defoon nañ ko seen téere C2 bu Arabie Saoudi, téere histoire bu C2 bu Arabie Saoudi, mooy safra bi ibtidaay bu Arabie Saoudi, defoon nañ ko ca. Man nag jamono yooyu du naa gëstu téere ba, waa léegi war naa ma 5 at, mais jotuma ci téere bu màggat boobu muy wax, ndax ñoom dañoo changé seen téere yëpp lañ changé. Li ma ci bëgg wax rek mooy buñ xoolee golfe bi, diggante seen diggante ak Iran ni mu mel ak seen diggante ak Israël ni mu mel, ba tey loolu dafay indi firnde ne ñi nga xam ne ñoo njiiti naar yi duñu ay naar, mais ay juif lañ. Loolu nag mooy tekk ne Israël la mu waxoon ne réewam mi ngi ci Irak, mi ngi tàmbalee Irak ba ngay àgg, ni ñu koy waxeeti, Niil bu Égypte. Ñoom daanaka loola ña nga cay dox dox bu gaaw a gaaw a gaaw. Mos naa gis benn musée ci Arab Saoudi, ñoo xam ne ñu tudd ko matxaf al yahudi, musée juif lañ ko tudd, musée juif yi la. Loolu mos naa gis image bi, ndax booba dama doon gis ne Arab Saoudi daal bu fekkee ne dañoo màbb li fi yonent bàyyi woon lépp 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 lépp, normalement waruñoo bàyyi benn musée ci réew ma. Léegi nag mooy gëstu ne mën naa xool ba xam Arab Saoudi ñaata musée lañ am. Ma gis ne bëri na loolu ay musée. Ci laa gisaale woon musée al mathaful yahudi yu booba. Nga xam ne fi mu nekk nii Xaybar, yaakaar naa ne yahudi ba léegi ñu ngi koy laaj seen àq ci Xaybar, ndax ñoo ko moom. Mais Madina ñu ngi koy demandé. Maanaam li ma bëgg wax daal mooy jullit ñi ñi ngi nelaw, jullit ñi ñi ngi nelaw, yahudi nag ñoom ñi ngi def seeni pexe, te pexe yu xóot la ñuy def, pexe yu xóot la ñuy def.
Li may wax di ko wax mooy réew jullit ñi, benn réew moo ci des, benn réew wala nga wax ñaar réew moo ci des, bu bëree bëri ñaar réew la, muy Algérie, Iran, ñoom ñoo des foofu. Xaj na ci yeneen béréb, mais yi nga xam ne ñoo wër Moyen-Orient moom, ñaari dëkk yooyu laa xam ne ñoo fay des, dëkk yoo xam ne bii danañ taxaw lool jullit ñi, taxaw bu leer buñ mën a xam. Ñaari dëkk yooyu ñaar laa ci xam, donte Algérie sax man taxul ma xam ci lu bari lool, mais Iran moom wóor na ma moom. Iran moom xam naa taxawaayam bu baax a baax ci jàppale gu mu jàppale jullit ñi. Pexe juif yi nag lañ bëgg rek mooy buñ paree tëralal jullit ñi ni ñuy jaamoo Yàlla, maanaam dindi lislaam ji fi nekk, defar leen jeneen lislaam. Loolu nag soo ko waxee ku xamut danaan ah kii day léeb noonu rek. Ñoom yàgg nañ ci yéefar yi wala yahud yi yàgg nañ ci loolu, ndax buñ jàngee xadis am na lu ñuy wax israéliyaat, ay wax joo xamante ni bi juif yi ñoo ko wax, askan la ko yont bi. Def naa mos naa ci gis téere boo xamante ni bi moo toll daanaka toll na nib kaamil, téere boo xam daanaka toll na nib kaamil la ci nekk lépp di ay israéliyaat, wala boog ci ñoo ca loolu la jëm. Te loolu lépp jubluwoon ci lu dut jaxase diine ji nga xam ne moom la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam indil jullit ñi ñoo ko jëriñoo. Moo tax nag yeewu jot, yeewu jot. Li gën a jafe nekk mooy information. Jamono ñu toll nii li gën a jafe ci kaw suuf si mooy am information, ndax dañoo jaxase information yi vrai yi ak faux information yi. Li wér ak li wér dañ ko jaxase, dañ ko jaxase ba jafe na nga xam li wér ak li wérut. Mooy tax sax nga gis ne am nañ mbooloo yu bokk si yu ne ci ñi ngi bokk si jullit ñi, te ñoom dañ wax sax seen bopp, dañu wax naan ñoom képp ñoo jullit ñi. Waaye boo dee gëstukat nga dëgg tey gëstu kese sax laa ñor, da ngay dem ba jàpp ne ba xam ne mbooloo moomu maanaam doxul lu dut, doxul ci lu dut intérêt juif yi. Mbooloo moomu doxul lu dul ci intérêt juif yi. Am na ci mbooloo yi nga xam ne mooy mbooloo ci mbooloo jullit ñi, mbooloo yi askan ci jullit, te ñoom dañ ne ñoom dong sax ñoom ñoo jullit, ku dul ñoom doo jullit. Ñoom ñooy al firqa naajiya dañ koy wooye, mbooloo bi nga xam ne moo sowe, moom mooy dugg àjjana, ku dul ñoom doo dugg àjjana. Te boo xoolee doxinu mbooloo jàng ko bu yàgg ba léegi bañ tàmbali ba fi mu nekk nii, da ngay xam ne ñoom dañoo nekk ci projet yahud lañ nekk, projet juif rek lañ nekk. Maanaam lépp luñ sottal rek njariñu juif la, lépp luñ dugg itam njariñu juif yi lay doon. Loolu kum neex na gëstu. Daara ji day daara yi ñëpp, moo tax ma wax noonu, waaye xam naa mbooloom baax, ragaluma leen tam nag, ndax dëgg moom Yàllaa ko moom, te ku ko xam war ko wax te Yàlla tax. Li may joxe nag ci firnde ci loolu mooy da ngeen di xool Afghanistan diggante Russie ak Taliban, ñan ñoo doon xeex xeex ba, ñan ñoo doon xeex xeex ba, xeex ba xeexu kan la woon, xeex ba xeexu kan la woon, xeex ba weesuutoon guerre froide, xeex ba weesuutoon guerre froide la woon kese. Te xeex guerre bi daanaka ña ci gën a ëpp ña ca faatu Ay gone jullit lañ ñu jàpp ne ñoom ñoo dañ doon jihaad yi, dañ doon jihaad. Te moo ne américains yi ñoo daan formé, leen jox ngànnaay, pays golfe bi daan leen fay xaalis. Yi may wax ni ñu seeni téere ñu demoon ca guerre ba bokkoon ca njiit yi ñoo ko bind. Te sax loolu jërul sax ñu koy bind, ñun ñëpp xam nañ ko, ndax ñun ñu doon dund jamono jooju. 79 booba ñu ngi jàng, te it àdduna bi information yi dañ koy doon xam, ndax mën naa tudd ay rajo yoo xam ne su ma ko tuddee ñu nekk mag te daan gëstu danañ ko xam. Am na benn rajo bu nekkoon ci, waxuma rajo yi réew arab yi moom dama ko jëlale rajo rek. Am na benn rajo français bu tuddoon Monte Carlo ak xanaa loolu BBC ak xanaa Moscou ak South America. Defe naa même Siin amoon na rajo. Rajo yëpp ñun daan nañ ko déglu, te ñun amaguñu boobu ñun ay gone lañ, nga xam ne suñuy daanaka ci am certificat lañ tolloon, certificat lañ tolloon. Lii xew ci golfe bi boobu, lépp lu xew ci àdduna bi bala ñoo tëdd ñun dañ koy xam. Bokkuñu gone léegi nga xam ne àdduna day tàkk te duñ ci xam dara. Boobu ba léegi nag ñu ngi gëstu di xam. Moo tax guerru Afghanistan daanaka xam nañ ko baax a baax, Yàlla baax sax. Waaye kon bootu ñun ñii dañ nekk kenn ko xamante ni bii ku bokk ci guerre bi lay doon, ndax booba saoudien yi wala pays golfe bi, saoudien si laay wax, defoon nañ ab campagne ci réew jullit ñi ne képp ku bëgg a dem Afghanistan xeexi, boo demee Arabie Saoudi dinañ la jox xaalis, nga wax leen say parents ñu lay fay ba nga ñëw yóbbu la ci guerre bi nga guerre dem jihaati. Boo gisee réew jullit ñu bëree bëri dem ci loolu moo leen yóbbu. Loolu bëri nañu dund Sénégal yëguñ loolu, xamuñ sax ne loolu xew na. Te li ma lay wax nii diggante 79 la ba guerre bi jeex. Waaw, moo ne juif yi ñi ngi liggéey, li ñuy liggéey lépp nag mooy fexe ba ñoom li ñu bëgg am mooy seen réew tàmbalee Furaat ca Niil, ca dexu Furaat ba ca dexu Égypte, dexu Égypte bi ci Niil. Loolu nag loolu ñu bëgg nag, man dama jàpp ne am na. Ni mu amee mooy mboolem réew arab yi, population yi ay arab lañ, mi ñu jiite réew mi di ko doxal noo leen neexee, noo leen neexee, nga xam ne population mënuñ ci dara, ay juif lañ. Kon ñoom liñ bëggoon ne réewi arab yëpp seen réew la, loolu am na. Dañuy wax la Malikul Ordon moom ab Hachimi la, ñu ngi bokk ci Banu Hachim. Al Saoud soo leen dàqee ñoom tam dañ bokk ci Banu Hachim. Maanaam koo ci wax daal fi nekk nii ci réewu arab yi, ku njiit lu nekk da nga laqarti buuru Maroc ne shérif la, ñu ngi bokk ci famille yonent bi. Ay wax yu bëree bëri yoo xamante ne bii laaj na gëstu, gëstu la, gëstu, gëstu. Man de doomi buuru Maroc bii nekk tey, jabar ji gëstu naa ci famem bañ ba gis benn jaaykatu vélo bu juif Bu dëkkoon Irak, bu nekkoon ci Irak, ci jaaykatu welo yu yàgg ya, juif bu mag, jaaykatu jaay, maanaam commerçant mag, jaaykatu welo bu juif boo xam ne mook famille, mook yaayu doomi kii nar a nekk buur tey ñoo bokk même sant famille. Juif laa de juif, waaw. Ak nag gëstu yi ba léegi sax maa nga gëstu yi, waaw. Kon guerru Iran Irak, guerru Iran bii, Iran it loolu xam na ko, Iran loolu xam na ko, arab yi xam nañ ko, Israël xam na ko, américains yi xam nañ ko. Ñi ko xamul ñan la mooy population yi. Te population yi sax ñu bari xam nañ ko, waaye dañ ko ñëmut a wax. Ku ko ci wax rek jaas la ñuy jël teg ko sa baat bi, duñ am yow masla, mbaa ñu fetal la, mbaa ñu dugal seen kaso yu garaaw yi. Kon Iran boo ko tegee ci kanam réew arab yi, moom rek mooy réewum jullit, ñi des ñëpp ay juif lañ, ñi des ñëpp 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 laa ñëpp ay réew juif lañ. Ku ci nekk bu sañoon islam fay. Misaal bi ci gën a rëy nag mooy diggante misaal Arab Saoudi la ak Imaaraat. Ñaari dëkk yooyu ñoom nëbbatuñ seen kofru, seen bañ islam, nëbbatuñ ko. Nëbbatuñ ko nag ci koo xamante ni bi bëgg ngaa gis dëgg. Ku bëggatu gis dëgg nag, buñ même buñ ba dëgg tegoo sana bi doo gis. Loolu photo bi man bi ma ko xoolee loolu la may nirool. Naa kenn rek, kenn ko xamante ni bii intéressé na ma lool, muy Ahmad Shara, muy président Syrie bu bees bii nga xam ne lu jiitu muy nekk président mi ngi bokkoon ci Daesh. Daesh mooy état islamique la bokkoon. Nga xam ne américains yi doon nañ joxe, defoon nañ ko ci seen wanted yi, maanaam joxe xaalis bu bari ne ko indil, ku ñu indil boppam ñu jox la xaalis bi. Waaye tey gis ngeen ko, xaritu américains yi la, xaritu américains yi la. Man doon naa gis naa ñuy wax ne moom day américains yi ñoo ko formé dugal ko ci état islamique. Mos naa gis sax fu mu toogee, fu mu nekkee bokk ci jotaay ak américains yi di def discours boobu nekkut président. Maanaam pour wax leen rek ne groupe yi ngeen dégg nii, muy groupe jihadiste yi ngeen dégg nii, groupe yépp juif la ñuy liggéeyal. Groupe bu ci dem ba am sa réew, daanaka la nga gëmoon lépp ci islam da nga koy sànni di jàppale juif yi. Hezbollah li ko néewal doole mooy daanuk Syrie la. Yéen a ngi dégg fan yii nii américains yi ñu ngi dindi seen base bi nekkoon Syrie pour dem. Ndax mënoo dugal ngànnaay ci Liban jële ko Iran te jaarul Syrie. Mais bu fekkonte ne Syrie daanuwul, Hezbollah du néew doole. Moo tax ba Syrie daanu rek la naari la yahudi ak américains yi xam ne mën nañoo tàmbalee kuppati bopp yi kenn par kenn. Am na téere, ab téere buñ bind ñoom yahudi yi, juif yi, téere bi arab la boo xamante ne bi dagg bopp Hydra lañ ko tuddee. Waaw, xat ura asul Hydra lañ tuddee téere bi. Maanaam danaa dugal téere bi léegi ngeen ñu gaay jàng ko. Loolu daal laa bëggoon a commenté ci feuille bi rek, ci image bi, di wax ne nag yàlla na yàlla may Iran ndam te may ko mboolem jullit ci àdduna bi.
Buur yi nga xam ñoo nekk ci réew jullit ñi, Yàlla na leen Yàlla toroxal ci barke sahru Ramadan biñ nekk nii. Buur yi nga xam ne ñoo nekk njiit yi nga xam ne mooy njiit réew arab yi, Yàlla na leen Yàlla tàqale ak population arabe yi. Yàlla na Yàlla jox population arabe yi ay jullit, ay arab yoo xam ne ñoo leen di jiite, ci tàqale na yahud yi ak ñu bon ñi leen jiite ci barke alxuraanu karim. Te xeex bii nga xamante ne moom la Iran di xeex digganteem ak yahud yi ak américains yi, Yàlla na ko Yàlla jox nasran asisan, ndam lu leer leer Yàlla na ko Yàlla jox, Yàlla na ko Yàlla sàmm te aar ko, jox ko ndam. Barke lépp lu Yàlla màggal ci li yim am ci barke alxuraanu karim, barke shahru ramadan, barke xaswatu badrin kubra.